يسر لي ميسر العسير مختار لي بلا مسير.
Jërëjëf Sëriñ Mbàkke Soxna Lo borom Taïf. Màggalu Daaru Xuddoos ci atum 2000 ci la mbooloo mi ñëw nag fas yéene siyaare Sëriñ Mbàkke Soxna Lo. Mi ngi noonu di génn fas yéene yegg ci jataay bi. Mbokki taalibe yi ziar, mu mel ni daayira yu takku jóge nañu ci dëkk yu wuute ñëw fekk si ko fii. Gis ngeen mbooloo mi, macha Allah, bu ñuy siyaaree rek ñeneen dugg si, nii la koy wéyale ba tusbaar incha Allah.
يساقه لخيرنا المعين أديتي من الإله والنبي كليتي سفت وسفت نبي توفيق
Ngeen gis mbokki taalibe yi nga xam ni dañuy rang fas yéene joxanteeg loxo sëriñ bi. Gis ngeen leen fii nga xam ni fi la ñuy siyaare ci mbaar mi.
وخيب لا يتوجه لنحوي مطرب أني مات مكاره وتعب سادتي بغير محو كتبت وكوني العبد.
Ngeen gis sëriñ Cheikh Rijal Seck, yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te may ko wér, borom baax, ànd ak mbooloo mi ñëw siyaare si sëriñ Mbàkke Soxna Lo ne mu ko daan defee bu 12 jotee di midi ci la yegg si. Waaw, bi mu gisee ak sëriñ bi nag la ànd ak sëriñ bi ñëw mu ñaanal mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom la àndal. Macha Allah, jataay bi am solo lool. Ñu ci siyaare sëriñ Cheikh Ami Seck ak sëriñ Sam.
لي جذب الواجب ما أعلاني وقاد للمندوب من والاني إفس كتاب الله قاد للعلوم وقاد للحديث تعليم العليم جمع للجامع.
Gis ngeen sëriñ bi daal di yegsi ci salle bi, dalal sëriñ Moustapha Mbakke moom sëriñ Abdul Ahad Mbakke, mu ñëw siyaare si ci bis bi. Ñu gis noonu sëriñ Muntaxa Mbakke moom Cheikh Mamadul Bachir, mu ñëw siyaare si ci bis bi sëriñ Mbakke Soxna Lo ni ca mbaax ga ca woyof ga bëggug bokk. Ñu ngi koy ñaanal suñ borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Mu yegg si ni toog ak sëriñ Mbàkke Soxna Lo, muy jataay bu am solo.
الحلال والمياه سكت من جل عن المثال مذ قاد لي ما خاب عن أمثالي رديت عن رب البرية بلا سخط وإنه حياتي قبلا لي كمحرم وسفر وربيع الأول وربيع الآخر وجماد الأولى وجماد الثانية ورجب وشعبان ورمضان وسوال في كل عام آمين.
Sëriñ Mbàkke Soxna Lo diir bu gàtt mu génnaat nag ci mbooloo mi, ñu wéyal ziyaar yi. Alxaaji maam Cerno Mbàkke moom sëriñ Cheikh Awa Balla Mbàkke moom maam Cerno Birahim yegg si nag ci jataay bi di siyaare si sëriñ Mbàkke Soxna Lo ci bisu màggalu Daaru Xudus. Noonu itam la sëriñ Moustapha Salihu Mbàkke dugg si di siyaare si sëriñ bi ci ni nga xam ne noonu la ko baaxoo di defee. Ku ne xam ko diggam ak sëriñ Mbàkke Soxna Lo. Sëriñ Fallu moom sëriñ Mbàkke Soxna Lo moo ko dalal. Kon sëriñ Moustapha Mbàkke moom sëriñ Salihu Mbàkke, sëriñ Moxtaar Bousso moom sëriñ Mbàkke Bousso Gédé moom itam ñëw siyaare si sëriñ bi. Sëriñ bi mi ngi noonu jóge fi daayira yi doon siyaare, ñëw fekk si sang su baax soosu ci biir ngir saafoonteeg ñoom. Ñu gis nag waañu soxna maam Bousso Mbàkke moom sëriñ Mbàkke Soxna Lo borom Taïf, muy jàmbaar joo xam ne mi ngi noonu nekk ci waañ wi, ànd ko ak taalibe yi, mu fas yéene liggéeyal sëriñ bi. Yàlla na ko Yàlla may wér, yàggal ko fi lool. Ku ne xam na pasteefam démb, xamit pasteefam tey ji. Bi añ yi noppee nag mbooloo mi yóbbu ko nag nii ci kër sëriñ Mbàkke Soxna Lo. Gis ngeen leen bi ñu yegsee, ñu ngi noonu di dugg ci biir bâtiment bi. Bool yaa ngi noonu, nii rek la ko baaxoo di defee, séddalew ñam bokk ci li nga xam ne li muy jëfe saa su nekk la. Sëriñ bi mi ngi noonu génn, ñu ngi noonu di wan sëriñ bi bool yi, noppee joxe ndigal nag ci fa ñu koy yóbbu, macha Allah. Mbaarum Daaru Xuddoos moom ngeen gis noonu ci jamono yooyu fam ko fekk.
Jàkkay Daaru Xuddoos mi ngi noonu. Ñooñu ngeen gis nag di dongay laxasaay yi nekk ca tóokóor ba waajal xéewal yi niñ ko daan defee, indi ko ci kër xalifa bi ki fi nekkal Sëriñ Modou Moustapha Mbacké, digalu Sëriñ Mbàkke Soxna Lo borom Taïf. Mbokk yi, ñu bokk teewlu kàddu yi Sëriñ Maxtaar Diop Cump.
Ab gor nag boo xamante ni am na taalibe, daa war sant Yàlla rek. Taalibe nag gàtt na lool, moom dégg ak jëfe dong la, am ndigal, dégg ndigal bañ ko toppe dong la, moom loolu rek la, abadan rek. Ñu dimbali bu baax ci taalibe gi. Yàlla nañu ci Yàlla musal ci barke Sëriñ Tuubaa, bakkan jël, ndax bakkan dafa amul solo, ndax bànneex bii jëm ci di weesu ko, bànneex bi takk ci yaram yëpp, Yàlla na xam-xamu borom bakkan bi jiitu woon loola. Boobu nag fekk boobu nag Yàlla daf ma ko teel a amal ci barke Sëriñ Tuubaa, ci barke Cheikh Madaw mu ma boole mu tamit jàmbaar, ndax fekk nag man ci naag Moodu Batoor rak doom ren ba déwén mu soog ma boole mu Cheikh Matar mu jaay Moodu Batoor.